Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mu benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñépp. Mbokk yi, sunu xutba tey mooy al ihtimaamu bil aqarin mazahiruhu wa fawaiduhu, mooy bañ a soxlaal sa jëmmi bopp dong ca bañ a soxlaal kaneen. Mooy yittewoo sa jëmmi bopp, bañ a yittewoo ñeneen. Doomu aadama da yittewoo jëmmi boppam ba noppi yittewoo it jëmmi ñeneen ñu dul jëmmi boppam. Mu am ay mazahir nag, am ay fawaid. Mbokk yi, xam ngeen ne Yàlla bi mu bindee àdduna, bind doomu aadama yépp ci kaw suuf, bindu kenn ku ci nekk mënal sa bopp lépp. Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo séddalee noonu àdduna. Loo bari bari àll, booy tabax lu faaw nga wutub maçon, booy wutub lal faaw nga wutub menuisier, boo bëggee defar courant wala branche de courant faaw nga wut ab électricien. Leneen loo bëgg ci loolu faaw nga wut. Jalub xaalis bi mënut a jóg defar boppam la nga soxla. Kon foofu faaw nga soxla nit koo xam ne day partage ak yow ci sa dund dara. Kon Yàlla wàccewu doomu aadama ci suuf mu bañ a soxlaal keneen. Loo bari bari xam-xam du tee nga am loo soxla loo xam ne keneen moo la koy mën a defal. Te du tee tamit suñu borom ump la ay yëf. La sëñ Moussa Ka waxoon, loo xejji xejji du tee buur Yàlla nëbb la ay yëf. Yàlla moom lim xam amul kum xamal lépp ci kaw suuf. Moo waral nit ki lu ko Yàlla mën a defal ci kaw suuf ak lu mu mën a doon, du moom dong moo mën a dem. Faaw da ngay soxlawaat sa moroomum doomu aadama comme yow, moo xam ne moom ci boppam moo lay taxawaat ci benn côté. Kon yittewoo ñeneen ñu bokkut ak yow, loolu dafa bokk ci dund gi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf ñu ko mooñaale. Moo waral mu bokk ci jukkoy jullit mooy di soxlawoo kaneen ku dul jëmi boppam, kaneen ku dul jëmi boppam. Loolu dafa bokk ci jukko yi nga xam ne jukkoy do jullit la. Waaye tamit ay ishaar, ay yëguwaay yoo xam ne daf ko war a amit ci mbokki jullitam ak jox leen ab cër, ormal leen. Bokk na ci yittewoo ñeneen yu dul yow, fondement bi nga xam ne moom lay def ci nit bi mooy fondement bu dëgër, waaye dana def ci doomu aadama fondement bu cofeel. Benn doomu aadama ne wut a jàpp ne fakkastalu gi muy fakkastal beneen moroomu doomu aadama bu dul moom, wala muy ñàkk yittewoo nit beneen bu dul moom, loolu bu mu jàpp ne diine la, waaye dafa war a jàpp ne loolu du lislaam. Moo waral ab xol saa su ne day jeng ci jéem a bàyyi dara ci kaw suuf gannaaw bu Yàlla jëlee ak ruwam. Moo waral doomu aadama ci boppam saa su ne war nay bàyyi xel li muy jëf ak li muy wax, li mu koy jural ëllëg. Moo waral su fekkee ne yow dangaa du nekk ak ay nit di dund, benn am na jeexital boo xam ne bokk na ci jeexital yi mooy lu ñuy gis ci yow, benn muy ak muuñ, wala baat bu sell boo xam ne moom ngay dëppatoo di ko wax, wala ak ndimbal loo xam ne day juga ci yow jëm ci ñoom. Loole nag mooy waral sirrul baqa fi qulubi naas, secret bi tax yow ngay des ci doomu aadama yi sa gannaaw boo fi jógee mooy njariñ li ngay jariñ doomu aadama yi. Nit dana génn àdduna ñu fàtte ko, moo fàttali boppam, ndax dund na ba Yàlla jël ko, amul lenn lu mu jariñ société wala lu mu jariñ askanam wala lu mu jariñ jullit yi. Loola waral ñu di ko fàtte. Waaye nit ki nga xam ne bi muy dund jariñ na société bi mu doon dund, waaye bi muy dund it jariñ na ay bokkam, jariñ na bokki jullit yi, kooku bu génnee jamono kenn du ko fàtte. Moo tax ku Yàlla dogal ngay dund ci kaw suuf, del bàyyi xel utruk asaran tayyiba. Boo fi jógee na nga fi bàyyi jeexital boo xam ne nit ñi dañ koy fàttaliku di faral di la ko wax. Moo waral doomu aadama bu ci nekk léeg-léeg nga romb ci barab Def fa diir, wala nga tukki, wala nga génn sa kër dem ci geneen kër, wala nangam ak nangam, diir ba nga fay am boo fa jugee da nga fa bàyyi loo xam ne bu ëllëgee ñu koy waxtaane. Moo xam nag loola lu baax la wala ab safaan lu baax la. Ba war a kon képp koo xam ne Yàlla dogal na tamit loolu yi nga di ko def, na nga fexe ba boo fa jugee muy doon lu baax lu sell loo xam ne nit ñi dañ ko mën a fàttaliku ci yow. Waaye mel jëmm joo xam ne rek fu mu jaar wala fu mu jugee wala fu mu yëkkatee kàddu ñu ne ndo ca bu ëllëgee fu mu toog di ko fa toogee ngir lam fa bàyyi baaxut, kooku ab jullit da koy moytandiku. Bokk yi, doomu aadama bu ñëwee ci yow, bokk na ci li yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam fonke woon nit, mooy su nit masaana dikk ci moom di waxtaan wala mu jublu ko wala lu ma doon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan dégg ba noppi wëlbatiku du xool kii wax ak moom ba mu wax ba noppi mu teg ca lam ca war a teg. Lu ko waral ngir yittewoo jëmm jooju loo xam ne moom moo doon wax. Moo waral Ibnu Malik nee na yonent bi salaa sallam nee na saa yu nit masaana dikk moom yonent bi salaa sallam nuyu ko, jox ko loxo, saafante ak moom, yonent bi du dindi loxo mukk lu dul waa ji dafa nocc loxoom. Ma waral bokk na ci yittewoo doomu aadama mooy bu lay nuyu nga di ko xool, su la joxee loxo nga téye loxo mu téye sa loxo, ngeen saafante ñaanalante daal di dem. Nit ñi nag ñu ci bari koo ci romb boo ne ko assalaamu aleykum te néewoo ko jaay jóob jaxate faal nanga mun a nuyu woo ma. Bokk yi ay tuddi sant du yu nuyoo. Nit ki balaa wax jaay jaxate jóob faal na ne assalaamu aleykum. Ca ko fekk mbooloo moo fekk, rawatina suñu mbokku jigéen ñi, da ngay romb ne la assalaamu aleykum, ñu ne la nuyu woo di nangam laa sant, sant wa lu mu ci doon. Lislaam waxul ne wax tudd sant mooy ab nuyoo. Assalaamu aleykum, yàlla jàmm nekk ci yéen. Assalaamu aleykum nag sunna la. Yow mi romb nuyoo def nga sunna. Ña fa toog ñëpp bu la kenn delloo ñoom am na bàkkaar, ndax farata ji ci ñoom lay jógee. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Su la neexee yemal foofu dem sa yoon, bu fa nekk naan Jóob Njaay Jaxate Mbàkke nangam ak nangam. Su la neexee ci bu boobaa nag ci wormaal man ngaa jël sa loxo joxe saafante ña nga war a saafanteel dem. Yonent bi sansam nag moom ku mas a saafanteeg moom yaay njëkk a rocc sa loxo, waaye yonent bi sansam du njëkk a rocc loxo. Ba bi nga xamee ni dem na ci waajtaay ngir wujji borom bi subhaanahu wa taala, lam santaane mooy saxaaba yi mooy digal leen ñuy jotal am nuyoo waaye ñu saafante seen biir. Daaw fekk mukk mbooloo toog mu jekk-jekk rek toog ci seeni tànk, wala mu jekk-jekk jéggi leen wala nangam. Loolu bokk yi ci bàyyi xel, fekk jotaay rek nit ñi toog ngay jéggat ba gaañ kenn, loolu lislaam du ko nangu. Yaa mujjee ñëw sëñ bi toogal fa nga fa mbooloo ma yem, mais il faut bu fekkee da ngaa bëgg daraja wala bëgg gis leen wala nangam nangam, da ngay jéem a jàpp jéggat ki jéggat mbooloo man a man maanaam ci kanam laa war a toog wala ci barab laa war a toog. Déedéet, ku bëgg a toog, ku bëgg di toog ci kanam da ngay teel a ñëw, muy jàkka ja, muy jumaa ja, muy réunion ya, muy ndaje, yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Léeg-léegi nit dana jéggat ba lor doomu aadama. Moo waral bu dee ci julli ajjuma, waxtu ajjuma, saa suñ xasee nodd gu njëkk bokk yi, lislaam dalay tere ngay jéggat jéggatee, ngay jéggat jéggatee ngir nga mën a, ngir nga bañ a lor doomu aadama. Waaye lislaam it dalay tere bu fekkoon ne da ngay yorub ab jukki di jàng tëj ko, boo yoree kurus di weer di tegal kurus ga, te léeg-léeg ñu gis ko bokk yi, ki ñëw sax di wax yonent bi sansam ne boo na koo waxal yéen ñaar yéen a bokk bokkaat, waroo ko sax na noppi, te léeg-léeg it ñu gis ko. Loolu nag bu dee ci mazhab imam Malik bi sax moo tax ñu di ci xóotal. Kon yéen ñi ñëw ci jàkka ji, ñëw ci jumaa ji waxtu ajjuma, fu ngeen déggate noddu ñaareel, jàngal Alxuraan li muy tedd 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 teg leen ko, werd li muy tedd tedd ba leen ko, ku dikk na nga toog fa nga war a toog te bàyyi jéggat bi. Lu dul danoo taxawal julli ñu gis na fii nit xaj na fi, ñu ne ko ñëwal nga dugg, ñëwal nga dugg fii. Kon loolu it yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbokk yi bokkoon na ci mu def boo ci jotaay rek da daan toog. Loolu Cheikh Bamba Xaadim Rasul gis ngeen koro bi Maam Mor Anta Sali nelawee ban denc ko ba noppi, Sëñ Tuubaa nekk ca gannaaw mbooloo ma, ñu ne ana Ahmadou Bamba, Mu ne leen maa ngi nii. Ñu ne ko, mu ne ko danoo bëgg nga jege si. Mu ne leen samay teggin mayu ma ma jéggi mbooloo mi, wax leen lu ngeen wax maa ngi koy dégg. Loolu moo ba ca moom la waajuram nelaw ñu di ko denc. Bu dee léegi nag faaw dañ naan xajal leen ko mu ñëw, muy jéggi jéggati ba far gaañ doomu aadama. Kon yonent bi sansam daana bàyyi ci yittewoo gi yittewoo doomu aadama ngir jataay bu mën a doon mu bàyyi xel nit ña fay toog. Moo waral ñu war a roy yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci di yittewoo nit. Waaye sama bopp rek, léeg-léeg nga gis ko sama bopp ma la gënal du bañ naa la, léeg-léeg nga gis gars yi di ko wax. Loolu moom diine du ko nangu, diine nanguwut sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Baatu wolof boobu Yàlla da lay gënal sa bopp, yonent bi gënal la sa bopp, sa mbokkum jullit mi nga dëggu ne moo la moom ab jullit la comme yow, mu gënal la sa bopp, mu gënal la sa bopp. Loolu mooy lislaam. Léegi nag li xew moom mooy bopp sa bopp, bopp sa bopp nag taxul woon Yàlla wàcce ñu fi nag. Kenn ku mën a sa bopp lépp amul. Boo feebaree dañ lay yóbbu hôpital, boo faatoo dañ lay suuli, boo tëlee dañ lay làddanti, boo tukkee boo demee ci barab yi nga tukki da ngay bëgg ñu ñoo xam ne dañ lay teeru gàttandu la, lu war ci yow ñu di ko def. Kon nit ki bu mu toog rek ne man lu mu amul baaxul nangam naan, Yàlla dafa bind nit ñi ñu jariñante. Doomu aadama day jariñ moroomum doomu aadama. Kenn ku ne am nga loo mën a jariñ sa moroom, kenn ku ne am nga loo mën a jariñ sa moroom. Nettali woon naa ko barki démb, waa joo xam ne Yàlla daf koo dénk alal ju bari, alal ju bare bare bari bari, waaye balaa mën a tuur ndox day dem hôpital soog di tuur ndox. Ana alal ja? Yàlla dénk na ko alal, mais alal ja fonkut ne faw lii jàngoro la ju ne ci moom. Balaa mën a tuur ndox day dem hôpital ñu sonde ko muy soog di tuur ndox. Nga xam ne ñaan na Yàlla ne su gisoon su Yàlla jëlul alam yëpp ca bu bëggee tuur ndox tuur ndox, Yàlla def, Yàlla nangu alal ji sax mu jël. Ok, kon xool ne borom bi subhanahu wa taala lum la jox rek xañ na lenn la, lum la may it am na lu tax may la ko, lum la xañ sant ko borom bi subhanahu wa taala. Loolu moo di ak ngëm. Moo waral bokk na ci àq jullit ak moroom jullit juróom yi may bëgg a tudd. Bi ci jiitu mooy saa yoo ko rombee nga ne ko assalaamu aleykum. Boo ko meree bu la meree ci yam, boo ko bëggut a gis ak bu la bëggee gis ci yam, assalaamu aleykum. Bu boobaa moom def na la ko war. Yow nag yow moom wax assalaamu aleykum, boo waxul wa aleykum salaam am nga bakkaar. Mooy bu njëkk. Loolu kon ñu bàyyi ci xel. Ñaareel ba mooy bu faatulee ca nga mën a bokk ca ña war a gunge néew ba, wala mu faatu demal gunge ji néew ba. Gunge néew dëgg la du farata, su ko ñenn ñi taxawee wàcc na ñenn ñi, waaye del fexe ba bokk ca ña koy taxawee yow, ndax la nekk ca jullee ga nekkul ci sarax sa. Ñun nag demi sarax lan gën a fonk. Mënumaa ñàkk a dem ci sarax sa, mënumaa ñàkk a seeti ki wopp moo ko gënal, mënumaa ñàkk a dem ci sarax sa, mënumaa ñàkk a dem ci rob ba moo gën. Sarax du farata du sunna. Sarax yii ñu def aada la yu ñuy def rek, mais lenn lu ci diine santaane daanaka amut. Ñooy lekk ceeb yi, ñooy lekk boisson yi, ñoo fay nekk di coow, ban ko dencee ba ñëw fàtte nan ko, leneen lan fa nekk di wax. Moo tax sunna moom li mu santaane boo ñëwee bu ñu jógee ci armée dafa lépp yam. Kon àq la ci ki faatu li gën soo ko mënee, bu ne nit faatu na, soo mënee dagg sa yitte dikk bokk ca denc ba denc ca, boo demee boo amul jot bul ñëw ci sarax sa, def nga la nga xam ne moo ëpp xeet, moo ëpp yoon ñëw ca sarax sa. Kon ittibaa'ul janaaz. Ñetteel bi mooy saa yu la woowee ca lan la woo muy lu Yàlla woolu nga wuy ji. Waxuma la nag ñëw yitte la ci loo xam ne moom woowlu wut, ñëw yitte la baal wala musique wala foo xam ne ay caaxaan fa nekk nga la diwoo ma woo daw te boo demee am bàkkaar. Kon buñ la woowee ci lu Yàlla woolu na nga daal di wuyu. Ida daakum limma yuxyikum la suñu borom wax. Suñ leen woowee ci loo xam ne day dundal seen xol. Yaa ayuha alladina amanu istajibu lillahi wa lirrasul ida daakum limma yuxyikum. Buñ leen woowee ci loo xam ne day dundal seen xol, waaye ci musique yeeg caaxaan yeeg politique yeeg fecc meeg tëgg meeg, dégg nga barab yooyu ku la ci woo baña ak ku mën a doon nag ak maqaama mu mën a am bu la wooyee nee ko ñëw ma lu mu mën a am. Léegi nag gars yi moom nekk ñëw ma duñ ko wax, dañuy ñëw ngir alal. Ah saa yi foofu boo defee am foofu junni de te ngaa dem rek, Yàlla taxut. Kon nañuy bàyyi barab fi ñu war a dem ak fi ñu war a dem. Mënumaa ñàkk bañ a dem mu loolu, mënuma caa ñàkk bañ a dem. Nay fekk muy lu diine santaane wala lu diine woote, waaye lépp loo xam ne diine woote wu ko santaawu ko, man caa ñàkk a dem moo gën dem ca. Bi ci des mooy sa mbokkum jullit ti sóoli Ne alhamdulillah, nga ne ko yarhamukallah, mu ne la yaxfirullahu lana wa lakum. Loolu àq la ci jullit bi ak mbokkum jullitam. Kon juróom yooyu mbokk yi ñu ci bàyyi xel. Moo tax Yonent bi sax nee na misaalum jullit yëpp way gëm yi ci seen soppante ak seen yërëmante ak seen ñoon mi mel ne benn yaram. Mu ngi mel ne benn yaram. Yaram bu bët bi méttee yaram yëpp yëg, bu tànk bi méttee noonu, bu ndigg li méttee yow noonu la jullit yi war a mel, jàppante, bëggante, soppante. Waaye jullit yi léegi mbokk yi xiiroo, ŋaañoo, parparloo, dégg nga, yooyu rek moo ci am. Te yooyu yëpp da ngay dem ba gis ko ci, waxuma ñi nga xam ne sax bokkoo leen deret, mais da ngay dem ba gis ko ci ñi nga bokkal deret. Ana njullit ga? Ca am na ci lenn loo xam ne bu ëllëgee ñu toog naan diw nangam ak nangam ak nangam. Mbokk yi, nañuy ànd ci Yàlla tax cay waxante dëgg ca Yàlla tax ca bañ di jaayante. Loolu rek moo fi nekk. Leneen lu dul loolu nag dan naan jaar na fi wala waxoon na fi nangam ak nangam. Mbokk yi, Yonent bi sax am na lu ko mas a dal, waaye ba ko loola dalee ba néega ni ca la jóge bàyyi lépp. Nobali Makka yi danoo mas a toog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Jahlin, Utba, Ubay ibnu Xalaf ak ñu mel noonu. Sallallahu alayhi wa sallam di waxtaan ak ñoom ngir attiré ngir ñu ñëw ci lislaam. Benn gumba ñëw muy Abdullah ibn Maktum di ñëw di am lu muy laaj ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diineem. Yonent bi bi muy waxtaan ak ñi jàpp ne Abdullah ibn Maktum mii da koy day yàqal waxtaan ak ñi, mu bañ ko faale, mu nuyu ko ñett, mu nuyu ñett, mu bañ ko faale, mel ne ku ko ñëngasal kanamam du moyu. Su borom daal yónni Seydina Jibril ci la wàcce suratu Abasa, abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fa tanfa'u dhikra. Koroog bi aaya bi saar yi wàccee, Yonent bi saa sallam dafa am beneen melokaan bokkut ak melokaan ba mel. Wax na ne Abdullah ibn Maktum fu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam koroog bi saar yi wàccee, fu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen muy ñëw, Yonent bi day dindi kaalaam lalal ngir yedd sababu yedd gi nga xam ne moom la Yàlla jaarale ci moom ba Yàlla yedd ko, yedd moom sallallahu alayhi wasallam ci jëf jooju, da koy lalal ay kaala wala mbalaan wala dam ngir Abdullah ibn Maktum bari jaar ci rek, ngir moo waral Yàlla ci boppam wàcce Abasa yedd ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon boo koy foofu lu muy tekki loolu, li ma ci bëgg wax mooy nit nu mu mën a mel bu ñëwee rek déglu, borom yi sagar ak borom boppu cuxar ak nangam ak nangam, ku ñëw rek sëñ bi déglu ko la muy wax. Gaa yi nag boo soree sagar boo dikkee duñ la faale. Ba ci ndaw ya nan ma baal ci kàddu, ba ci biir kër sëriñ si, borom jasineer yeeg mbasin yi, dégg nga, booti loxo yi du moom la ni gaaw, moom la bëkk néeg yi di gaaw a dugal ci biir. Léeg-léeg nga dikk ñu daal di dugal jox la 1000 wala 5000 nga daal di ñoddi. Yéen ñëpp yéen a ñëw ngir bëgg gis sëñ bi ziyaare. Ki son bu mu woyee fak mu nag ñoo yem ci sëriñ bi bëgg koo ziyaare. Kon ñu sëñ da nga bàyyi ñëpp ñu dem ziyaare sëñ, ziyaare rek moo leen fay. Mais gars yi même biir kër sëriñ si mbokk yi problème am na ci. Buñ la gisul nga sol mbasin bu rafet, kaalaw kaalaw bu jekk, dégg nga, mën a bokkale, dan laa la toogal fee rek, taxaw la fee. Ci yow sëñ bi rek moo la ñor ngeen ziyaare ko dem sa yoon. Moo war a ñu ci bari ñu mel ne man tayel demuñu ci benn sëriñ di ziyaare. Buñ demee dañ taxaw rek daal dem seen yoon. Bokk yi, nit nu mu mën a mel doo ko toroxal. Nit nu mu mën a mel da nga koy jox gëddam. Yonent bi sansam nee na rubba abdin azaza aqbara shiitim rayni law aqsama ila Allahi la abarra. Bari na nit koo xam ne day sol karaw ba day cuq cuqaaral, mu solu sagaru nanga nanga nangam, ca lu mu ñaan Yàlla, Yàlla def ko. Nga gis koo xam ne borom yi bassin la, dégg nga, borom yi lépp la, dégg nga, oto yaa nga jël këram daal li guddeeg bëccëg, ñam waa nga fa ñu naan sëñ diw sëñ diw, ca moo golo ñoo tolloo dara ci suñu borom. Sëñ Tuubaa ko wax ci Masaalik. Sëñ Tuubaa nee na bari na koo xam ne sa aw turam tasaaroon ci àdduna bi ñu naan sëñ diw sëñ diw, fu ne oto fay jógee, kër ga boo demee day fees dell, gaa yi ba pëlëf pëlëfee graam, ca darajay golo la yor suñu borom subhanahu wa taala. Ngay romb koo xam ne guddeeg bëccëg mi ngi sori sagar, ca bu ne woon Yàlla Yàlla defal nangam, suñu borom def loolu ca sensé. Kon bokk yi, nit kenn du ko xeeb. Na ni fonk doomu aadama nu mu ñëwee ci yow nga xam ne ñëwee na ci yoonam, ak ku mu mën a doon, ak sëriñ bu mu mën a doon, ak lu mu mën a doon, doomu aadama bi da nga koy fonk. Waaye léegi lu bari ci kër sëriñ si bokk yi, boo sori ci jesene solo mbase, amoo xaalis boo mën a joxe addiya nangam nangam. Léeg-léeg sax day dem ba ci nan ma jéggal de. Léeg-léeg sax day dem ba ci taalibe yi am lool, am alal, moom lañ gën a fonk sax ci ñu amul. Sama classe nga xam bu dikkee dañuy meebu rek toog. Nga gis koo xam ne day dëkk fee daal sëñ bi laa soo ñu daal ubbi daal koy gaar te yóbbu ko ci climatisé yi ak yu mel noonu yu mel noonu. Mbokk yi, kon nan bàyyi xel ne adduna day jeex, adduna day jeex. Ki la yaakaar yaakaar na Yàlla dong mu tax mu yaakaar la. Ki am ak ki amul, ki amul yemale leen rek. Loolu rek moo fi nekk. Fi ni mujjante la bokk yi mooy doomu aadama ci boppam nu mu mën a mel doomu aadama la, lu mu mën a am doomu aadama la.
Ca bisa ngi ñëw boo xam ne doomu aadamaam jooju ca la ko Yàlla binde woon rek ca lay delluwaat. Minha xalaqnaakum wa fiha nu'iidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Yàlla nee na ci suuf ci laa leen bindee, ci laa leen di delluwaat, ci laa leen di génnewaat. Loo mën a toll, loo mën a am, loo mën a xam ak lu mën a doon, faatoo goo ñëwee nan ko wékk, nan ko suule rek. Lu ko waral? Ci suuf nga jógee. Ginnaaw yow dañ lay suul, boo léegi ñu ne bàmmeel baa ngi nii. Bokk yi, fexeel ba bala ñu laa suulu, ñu suulaale rek loo xam ne buñ la ko suulaalee, soo léegi nga mën caa jariñu. Yàlla na Yàlla def dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. طول لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وارحم لنا رشدا وتوفيق يا الله. ودمرا كل أعداء تدرك بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. كن معيسا لنا من شر سيحة مع شر فم وشر عين يا الله. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، آمين.